Maay sa papa. Amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma ñoo bokk papa.
Ngañ dangaa bëri ay baay, moom mu bëri ay doom. Voilà, c'est simple. Li nga bëgg nag, soo ko bëggee am, mooy du ñuy respecté ku nekk baayu jàmbur. Booy arme non conventionnelle leen ñuy utiliser, ku nekk day xeexee niveau am. Fii ku fi tudd baayu jàmbur, surtout mu nekk xale, suy fayu par rapport ak niveau am lay fayoo de. Ñëpp amuñu argumentation pour ñëw tontu mu leer nii. Sonko daa bëri njaboot te koo dañ ko bëgg. Soo leen ko tont waxee lu metti, booy du ñuy ñëw def lii di féexal seen xol pour bégal ko. Loolu la rek. Fii li fi am ba kii mooy ngeen respecté Ousmane Sonko. Comme ni nga ne da nga bëri bàyyi, noonu la bëree moom ay njaboot. Njaboot bi nag dañoo bëri ay niveau, te suñu meree ku nekk dañuy ñëw fayu par rapport sa niveau. Ñii dañoo ay cadre leen, ñii ay intellectuel leen, ñii am neen argument, mais ñii ay booy yu ndaw leen, booy yoo xam ne mature ñoo dañoo am ay le sang chaud, du ñuy tàng, du ñuy mer, te dañoo bëgg a Sonko. Suñu meree du ñuy ñëw rek jaar si digg bi, du ñuy ñëw rek mer attaqué, parce que dañoo laal ki ñu bëgg seen baay. Voilà. Donc na ku nekk respecté baayu jàmbur, ñu bàyyi wax bu ñaaw bi, ay Sonko dafa violé, Sonko dafa lii, Sonko la. Soo leen ko waxee, ñii am argument leer, ñu ñëw wax respect. Man duma fii ba suba duma ñëw di fi saaga kenn, parce que xam naa ni may tontoo. Mais am na ñoo xam ne suñu ñëwee genre dañuy def attaque direct, ñu utiliser benn règle. Donc ku nekk na respecté bàyyi jàmbur, loolu jàll. Li nga bëgg mu am. Yow moom toogal fii moom di wiire rek, da ngay raar dem Paris def réunion patati, changer watu, ñëw demander émission naan coalition, ñuy yaakaar ni da ngay indi lu bees. Même chose, routine, wiiri wiiri jaari ndaare, zéro évolution. Soo ñëwee même wax attaque, dama bandi laa woon, booy Dakar laa woon, xam ngeen reewoo leen sax naa leen attaque. Yow Sonko mooy Sénégal wala Sénégal ngay opposé? Diomaye mooy président. Nekkal jéemal góorgóorlu quoi, vraiment demal defaru jiwaat, moo gën sa routine yi nii nii yii nii. C'est comme xale bi wax quoi, vraiment évoluer tuuti.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Pape Ngagne Ndiaye, émission Faram Facce bi mu doon def, invité woon ci Barthélémy Dias, bi mu jeexee dafa am benn extrait buñ ci dagg dugal ko ci réseaux sociaux yi. Je rappelle que ne man émission boobu du ma koy seetaan ak kuñ manti invité, parce que intéressé wu ma quoi. Man lu ma intéressé wul du ma ko seetaan. Donc gis naa daal ñu dagg benn extrait, muy riposté waat encore, di répliquer, di wane ne mbir yi buñ ci boole bàyyi. Nee na loolu moom yëngalu ko, parce que moom il est fier. Loolu moo tax ma koy tontu. Pape Ngagne Ndiaye, Ousmane Sonko baayu jàmbur la. Comme yow, bu kenn laalee sa papa daf lay métti, ndax 72 heures yi booy ñu ngi doon teg Ndaga Njaay beeg yooyu, mooy Ndaga yàqal na may nelaw. Xëy na loolu moo la métti ba ne buñ ci boole bàyyi yi. Yow ki nga toogoon di ko défendre, di Badara Gadiaga, naan li mu wax dara nekku ci, bàyyi jàmbur lañ ko wax, muy Chouaïbou ak Mohamed ak ñeneen ñoo xamante ni Ousmane Sonko moo leen jur. Comme yow ni ngay déggee ak di gis ci réseaux sociaux yi ñuy wax sa papa dara, di Pa Boukounta Ndiaye di teg woyam bu tudd Ndaga Ndiaye, mu nekk woy boo xam ne buñ ko décortiquer lu mu ciy wax dara baaxu ci, dara rafetu ci. Comme loolu moo la métti, doomi Ousmane Sonko yi ñoom it bu ñu toogee ci télé bi, yéen ngeen recruter seen benn chroniqueur insulteur, un vaurien, un trafiquant de BFM, di Badara Gadiaga, teg ko ci seen plateau chaque vendredi mu ñëw di saaga Ousmane Sonko. Doomi Ousmane Sonko yi bu ñu ko seetaanee noonu la leen di métti. Te Badara Gadiaga wax ju ñaaw ju salte la wax Ousmane Sonko, te bàyyi jàmbur la. Te loolu moo gën a métti foofu li booy di def fan yi nii ci 72 heures yi, parce que booy yi waxuñ sa bàyyi dara, ñoom dañoo teg juste rek wëy boo xam ne paa bi lu mu ciy wax dara baaxu ci. Léegi yow nga mer ci ba naan mbir yi nañ ci génnee bàyyi.
Xam nga, yéen da ngeen a foog ne yéen a moom Sénégal quoi. Man loolu rek moom moo métti quoi. Maanaam dafa am ay nit yoo xam ne ils sont hautains. Ñoom dañuy jékki-jékki rek di wane arrogance boo xamante ni kenn xamul ban façon arrogance la quoi, une arrogance notoire quoi, di joxe ay leçons de morale ay sàcc yoo xamante ni ay milliards u sénégalais yi lañ sàcc, ñoom Farba Ngom, Tahirou Sarr, ñoom Lat Diop, ñoom Mansour Faye, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Ay nit taxaw yu mel ni Pape Ngagne Ndiaye di leen plaider, di exiger ne pour nañ leen génnee quoi. Mais Sénégal moo neex daal. Yow, ay nit yoo xamante ni ils sont issus des familles pauvres, masuñoo tekki dara lu dul nekk xaritu Macky Sall, ñii nekk goro Macky Sall, ñii nekk géwélu Macky Sall, ñu profité ci loolu jël xaalisu sénégalais yi def ci ay blanchiment d'argent, ay faux et usage de faux, ay détournement de deniers publics. Mu leer nañ ñi corps de contrôle bi ñuy tuddee CENTIF épinglé leen, yóbbul ko pôle judiciaire financier, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso gi parce que mënuñoo justifier xaalis bi nga xamante ni moom lañ am di ay milliards. Ñooñu di joxe ay caution ay 300 et quelques milliards, ñu jàpp leen. Yow nga taxaw en tant que sénégalais, jàpp ne yow da nga am importance ci dëkk bi, wala da nga tekki dara ci dëkk bi, wala dafa am looy représenter lu am solo ci dëkk bi, ne sàcc yooyu nañ leen bàyyi. Te boo demee Rebeuss fekk fa ñu sàcc téléphone ñu tëj leen, ñu sàcc ginaar ñu tëj leen. Léegi milliardaires yooyu nga taxaw di leen plaider, te waxoon na ñi nga xamante ni defuñ dara, ñu ngi ci kaso yi ñu tëj leen, ñooñu nañ leen bàyyi. Te bi fi Macky Sall nekkee di persécuter Ousmane Sonko ak waa Pastef, di leen tëj tëj yoo xamante ni teguñ ko ci yoon, di raaful waa Pastef yi parce que dañoo sol ay t-shirt Ousmane Sonko, seen fond d'écran Ousmane Sonko moo ci nekk, dañoo sant sant Joola, di jiiñ nit ñi ay rebelle, ay force spéciale, ay terroriste, jàpp leen, entassé leen ci prison yi, plus de 2000 jeunes ak ay mères de famille ak ay pères de famille, ay jigéen yu ëmb, ñoom Thioro Mandela, ay nit yoo xam ne publication la ñu def ci Facebook comme Fadilou Keïta, j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, Fala Fleur maintien rek, Ousmane Diagne emoji la dugal, Papito Kara, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu doon def revue de presse di kaf di ree. Ñooñu ñëpp ñu jàpp leen, tëj leen, te yow mosoo génn wax ne ñooñu nañ leen libérer parce que defuñ dara. Ngay défendre yow ñoo xamante ni l'argent du contribuable sénégalais lañ détourné ñoom. Léegi nga ne nañ leen génnee, ñu jël xaalis boobu tam toog seen kër di noos. Léegi sénégalais yi toog ñoom ci pauvreté di leen rey, buñ feebaree duñ mën a faju, dëkk àll yi am problème mu ndox, am problème mu ay tali, am problème mu case de santé. Mais yéen yéenay ñan laay laajte, yéen lan ngeen foog yéen moom Sénégal? Loolu kenn du ko fi nangoo. Gis nga, bu ngeen jàppee ne yéen moom Sénégal, vous vous trompez lourdement, parce que bu ngeen génnee di défendre ay saaga katu ndey yuy saaga le premier ministre du Sénégal, di défendre ay sàcc yoo xam ne nii ils se sont enrichis illicitement, di défendre ay raykatu nit, ñun danañ génn yéen tontu leen ba mu saf sàpp, wan leen ne leen Sénégal moomu leen ko. Yéen, vous vous prenez pour qui? Yéenay ñan? Yéenay ñan yéen? Billahi wallahi watallaahi, mënu leen fexe teg nit ñi pression ba ñu dellu ginnaaw. Reddition des comptes day continuer par force. Ku fi sàcc xaalis danañ la jàpp, tëj la ci kaso bi boo mënul justifier xaalis bi. Ku fi rey nit, buñ la identifier danañ la jàpp, tëj la ci kaso bi. Mooy ci événement yi fi amoon 2021 ba 2024 te ngeen doon jàppale Macky Sall muy dal ci kaw sénégalais yi, di leen toroxal, di leen jàpp, di leen tëj, di leen rey, di leen torturer. Képp ku ci laale ci torture yi, ci rey yi, ci banditisme d'état bi amoon sous Macky Sall, dinañ la traquer te dañ lay jàpp, tëj la ci kaso bi, te mënu leen ci tus. Yéen, vous êtes des traîtres nekk biir Sénégal.
Benn président nekk fi di def ay ñaawteef, yéen ngeen taxaw, un groupuscule de personnes, naan da ngeen di défendre ay délinquants financiers, ay insulteurs publics comme Badara Gadiaga. Ngeen jàpp na ñun dañuy toog di leen seetaan. Ousmane Sonko di bàyyi jàmbur, ñu saaga ko saaga yu bon yu ñaaw, nga ñëw di minimiser saaga yi naan nañ bàyyi kooku. Nga bëgg na yow sa baay kenn du ko wax dara. Est-ce que sa baay moo gën Ousmane Sonko? Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la, magu jàmbur la, rakki jàmbur la, nijaayi jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, doomi jàmbur la. Yéen bu ñu leen waxee dara nu mu leen di méttee, suñ waxee Ousmane Sonko dara noonu la ñuy méttee ñun ñu ko bëgg ak njabootam. Incha Allah, fekk ñun ñu ngi dund, suñu bakkan bi ñu yore ko, kum mënti doon ci yéen, yéen waa système bi, ngeen génn di défendre ay l'indéfendable, ñun dinañ génn tontu leen yéen ba xam ndax yéen a moom dëkk bi wala déet. Dëkk bi dinañ ko teg ci njub par force, jub jubal jubanti lay doon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen askanu Sénégal, namoon naa leen waaye maa leen raw. Di nuyu sama waa TikTok, di leen ziar. Sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di ñaan ngeen partager ma vidéo bi maximum. Di ñëw rek di toog di jàkkaarloog yéen rek ba tey di wax. Fan yépp namu ngeen ma waaye maa leen raw. Ma bëgg a am ñetti nit, quelque ñetti nit ba ñeenti personne. Yéen laa bëgg a ñëw wax leen ndax sama vidéo yi kat da ngeen ciy jot te yéen a ngi sama buntu TikTok. Lii may andi nag, andiwuma ko ngir bëgg lu neex kenn. Dama ko andi wan leen ne leen bi ko sëñ Cheikh Thioro di seede di ma ko waxal, boobu ay nit a ngi toog te dama ànd ak i nit, te nag defaluma ko lu jar mu may waxal lu amul de. Te man sama bëgg Pastef ak sama fidèle ci Pastef doonu lu may laam-laamee. Kon yéen ñeenti personne ñi nga xam ne yéen a nekk biir Touba, fas yéene vidéo bu ma dugal ngeen dagg ko, mu jaral leen bu ngeen woowee Cheikh Thioro jotu leen ko, mu jaral leen da ngeen yëngi-yëngi paas dem ba jàkkaarloog Cheikh Thioro, tegal ko samay vidéo. Adama Diop a wax lii, Adama Diop a def lii, Adama Diop nañ ko génne ci parti bi, Adama Diop ba may wax fu ngeen ne woon? Man nekkuma jekk ba wax neex may wax de. Man ba wax di jafe ci réew mi boobu laa doon wax. Bi may wax fan ngeen ne woon yéen, fu ngeen toj? Dama ne yéen kenn xamu leen loolu ci département bi ngeen dëkk. Man Adama Diop international, kenn dootuma laam-laamee. Ba wax jotee jëf jot boobu laa wax, te teguma ci daray intérêt, bugguma ci dara. Bëgg Cheikh Thioro du tax ma wax dëgg, ah du tee maa wax dëgg, ah bëgg Cheikh Thioro du tee ma wax dëgg. Te Cheikh Thioro képp ku ko tegal kaamil mu waat ne Adama Diop défendre na ma fu ma nekk ak fu ma nekkul. Wax ji waxi Cheikh Thioro, ñu ànd ko digloondoo, du samay wax. Buñ ko waxee ba pare ma del si.
Adama laa la bëgg a boole, da ko jaay ci parti keroog maa jaar sa place, boole la ak Baye Jili, Baye Jili jox la ak bolok nga jaay ko, ñu installé le cellule. Mais boobu ba léegi amul dara lu ma ciy rëccu. Waaw, su dee am na lu ma ciy rëccu mooy yéex gee def, ndax nit moom boo duggee ci mbir ñaari boo yokku rek da ngaa wàññi. Kon yow mën naa wax ni yokk nga ci parti bi lu bëree bëri bëri, tax nga ay nit jaare ci yow xam projet bi def ci seen alal, tax nga ay nit jaare ci projet bi jëriñ ci projet bi lu bëree bëri. Loolu nag dañ ci sant Yàlla bu mu jaaree ci sama loxo. Seen initiative bi ma di ko rafetlu, ndax tàmbali mbir ba mbir ma sotti am na solo, mais nga fexe ba bu demee ba ca jeexintal ba nga wax ne li ma doon xeexkat bi mu sotti lii laa ci def. Loolu lu jàpp naa ne moo ëpp solo lépp. Te wut te amaana sax man xaw ma ci yëguma, ñoom ñoo am seen initiative bu rafet dox ba mu sotti ñëw yàkkal ma ci. Te nag ci noonu lañ mas a ànd ak man, dinañ def mbir ba mu sotti du ma ci doon dara, ñu ñëw moom daal ma lépp. Te loolu li koy war rek mooy yéenante jàmm gu yéenante jàmm. Kon man ma di leen ko seereel, moom mii du benn du ñaar, day lijjanti kaa ba nga xam man du ma ci dara, ba kaa bi réglé wu mu taxaw ci internet bi ne lii Cheikh Thioro ko lijjanti. Te loolu du ma ci doon, billaay wallaay du ma ci yëg dara. Waaw, ma say na illa bi maalim na du ma ci yëg dara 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 dara. Waaye nag lépp yéene gu may yéene jàmm la ak bëgg gum bëgg nit ñi gën maa respecté, gën maa fonk. Nit nag ku baax rek mooy mën a wax lu baax ci nit. Damaa jàpp ne moom moo baax rek, te li muy seere ci man lépp man gëm naa ne nekkul ci man, waaye ci moom la nekk. Kon ñu ngi leen gën a dénk te xam ne jigéen bu baax la, jigéen bu bëgg ndam la. Te nit moom bu bëggee ndam rek, lépp loo gis moom ci sikk rek mën nga ko muñal.
Lii du samay wax, waxi Cheikh Thioro, te du wax ji, du wax ju bees de. Wax ji yàgg na ak man de. Wax ji ci biir koor gal woon, ci conférence bu ñu defoon. Xam nga lu tax ma génne ko tey? Te wax ji yàgg na ak man, waaye soxlawuma ngërëmul Cheikh Thioro pour ma di ko teg ci internet bi. Man lépp lu may def, dama koy def te suñu boroom tax, def ko ak dans la discipline, def ko ak bëgg-bëgg ak yëg-yëg. Man duma tricher. Cheikh Thioro, xippil say bët nga xool. Man yàgg nañoo toog man ak yow, nga xamal ma ne ma Adama, ma ne la naam, nga ne ma sag bëgg Pastef ak sag sonn Pastef du lu ma nit di wax, lu ma xamal sama bopp la. Kon yéen ñi nga xam ne dangeen di dem di ma jaxaseeg Cheikh Thioro guddi ak bëccëg, lii du samay wax, waxi Cheikh Thioro. Xanaa yéen fintu bu ngeen déggee lii war ngeen a noppalu. Lépp li ngeen di def yëg naa ko, li ngeen may gasal lépp yëg naa ko. Aw ma seen jot, taluma leen. Xam nga lu ma tal? Sama jëmm ji laa tal. Ginnaaw ba ma paree, damaa pare ci procès bi nga xam ne dama koo àndoon ak président Ousmane Sonko, waxoon ko ne ko dinaa la défendre ba àdduna yépp gis ko. Ma défendre leen ba ñu falu, ma fas yéenee ànd ak ñoom ba procès bi aboutir, procès bi am ay résultats yu leer, Sénégalais yépp xam ne dañ leen a jaayoon procès. Man ci loolu laa toll pour défendre procès bi. Man ñaari programme wala ñaari responsable daf ma dal ci biir Pastef te teg ci sama ndodd mi. Muy benn, damaa bokk ci Pastef bu Touba, war faa nekk nag référence, am lu ma fa wane, di fa xeex ba bu ay élection amee, Ousmane Sonko gagné li nga xamante ni mooy département Mbacké. Beneen bi ci topp, ma jëloon ay engagement ci internet ne damay taxaw physique, génne sama bopp, affiché sama bopp, défendre Ousmane Sonko ba àdduna yépp xam ne défendre naa ko. Lu jafe la, wax yomb na de, waaye génn affiché sa bopp yombul de. Soxna ay jamono am ñu ba dañ doon làqatu ci seen ginnaawu téléphone, nanguwuñu wax. Man jigéen sil ma taxaw dëggal sama bopp ba pare wane fi ma bokk muy Touba. Te jamono yooyee nag bokk Pastef bu Touba, ni Touba laa dëkk rek, danger la woon. Damaa bokkoon ci ñu affiché woon sama bopp, taxaw physiquement, ñu galgal ma ci côté bu ne nag, ba keroog biñ may jiiñ tewo yi ñu dagg. Antoine Diome duma ko ko baal ak ki nga xam ne mooy Anita Diop. Te Anita Diop, bis bu ñëwoon jàpp naa ko, pelante mi ngi koy xaar, ndax dafa taxaw publiquement publier samay vidéo na Adama Diop moo dagg tewo yi Touba yi nga xam ne sëñ Mountakha moo ko def. Mu metti sama yaay lool, metti sama famille lool. Te alors loolu dara amu ci. Dama ne kon ku wax ca jamono joojee, jamono jii du mën a wax. Maa leen dàq wax, maa leen gën a xam lu may wax. Yéen ñooñu di wax, maa leen gën a bëgg Cheikh Thioro, maa leen dàq défendre Cheikh Thioro. Man pour ma défendre Cheikh Thioro mu yëg ko amalu ma njëriñ. Cheikh Thioro ko wax, barke Rasulillahi mi may yaakaar. Bari na yenn saa yi lu may lijjanti ba mu sotti, ma ñëw taxaw ne sëñ Cheikh Thioro def lii, barke Rasulillahi mi ma yaakaar. Alors sax loolu amul, waaye bëgg gu ma ko bëgg. Bari na ci ba victime yi, bari nañu feebar bokkoon ci détenu politique, baroon nañu ñu jàpp takkal leen ay bracelet. Keroog bi ñu bëggee jot Cheikh Thioro, amuñu fu ñu jaar, ndax dañ leen dañoo ñëwoon ci manifestation bi, ñu jàpp leen te xamuñu kenn ku bokk biir Pastef. Man mii la ñu wër sama numéro téléphone jox leen Adama Diop, bu ngeen ko jotee lépp lijjanti ko. Maa yëkkati sama téléphone woo Cheikh Thioro, mu jot ma, jot ko, mu ne ma wool Mansour Faye. Li may wax Mansour a ngi may dégg. Ma woo ko ne ko dafa am xale yoo xam dañoo war a tekki seen i bracelet. Mansour dem lijjanti ko, yóbbu leen Jurbel ba ñu tekki seen i bracelet. Ba bërki démboo Njaay, bari na xale yuñ ci jël en charge. Man ci sama jëmm ju xeebu ji, te ñooñu bokkoon Touba, ci man mii la ñu jaar pour mën a jot Cheikh Thioro. Man bari na loo xamante ne dama koy yónnee Cheikh Thioro PV ba mu jéppi ma. Man Cheikh Thioro tontu ma ak mu bañ maa tontu de, damay def sama devoir. Cheikh Thioro dañoo bokk parti bi, appelé wu ma ci virgule. Te man lu ma def Cheikh Thioro moo ma ci appelé, ndax Cheikh Thioro moom moo amee ndomb ak tànk, man aw ma ndomb ak tànk te xaaruma ko ci, waaye bu ma ci dabee ma jël ko. Teewul dama koy défendre fu mu nekk, dama koy défendre fu mu nekkul. Te li may wax, am na ñoo xam ne ñi ngi bokk ci biir Pastef bu Touba, am na lu ma ci xam. Ndax keroog ba ñu paree gasal Cheikh Thioro kàmb te ma yëg ko, damaa taxaw fii ci internet bi fëgg sama dënn. Ñoom ñu jàpp ne damaa jàmb Cheikh Thioro, ma ëri leen ba ñu ñëw. Ma xam ñoom li ñu pareel Cheikh Thioro, ma xam li ñu décideel Cheikh Thioro. Damaa dem ba jàkkaarloog Cheikh Thioro, wan ko ay bët, mu xool ma, ma xool ko, ma ne ko diw ak diw ñu ngi ci sa kaw. Ana booba yéen fu ngeen newoon? Et bii ngeen may jaay pour da ngeen a yor xaalis yéen di ko joxe ci parti. Man awma xaalis, waaye sama doole laa am ak sama yëg-yëg ak bëgg gi ma bëgg ci parti bi. Te lu Cheikh Thioro musa wàqi suul naa ko. Man awma de, Waaye am naa kii suñu borom. Kon yàq gi ngeen di yàq sama digganteeg Cheikh Thioro ba mu jaral leen ngeen may yóbbu ci sëriñ. E toog leen, sama yaay damaa ñaanal, barke Rasulillahi ma yaakaar dama am ñaanuk waajur, ku ma songu dangay daanu. Cheikh Thioro, xeppil say bët nga xool. Xale nga nag, ñi lay wax bàyyi diw, diw dalaa bañ, diw bëggu la. E essentiel ñooñu, yow yaa jiite, yaay politique, dangaa war a yaatu dënn. Doo xàmmee ki la bëgg, xàmmee woo ku la bañ, ndax suñu borom dalaa dénk ndomb ak tànk. Te politique du parti, du daayira, astafurlaa, du tarixa ba ku la neex dugal, ku la neex génne. Déedéet, da ngay yaatal sa dënn, xam ne diw dalaa bañ sax nga ubbil ko say porte. Te Cheikh Thioro nit ñee xatal de, waaye barke Rasulillahi mi ma yaakaar, Yàlla doo nga fi ne waxuma ko ngir maral Cheikh Thioro wala dara. Man nga ko woo jot ko nag moom yombul, moom kenn mënu koo jot, waaye ku xam ne ma nga këram nga fekk ko fa, boo ko waxee da lay diglu te du la manque respect. Te bu dee lu mu man dina la mën na ko, bu dee lu mu mënul mu ne la mënul ko. Fii taxaw naa fi wax ne ko musuma ko woo ne ko jàppaleel diw wala diw daa bëgg nga jàppale ko lii wala lii, te néewuma kan ak kan fan laa koy jaarale wala fan ak fan. E noppalu leen, noppalu leen, mënu leen sama digganteeg Cheikh Thioro virgule nada. Yéen ñan parti passif nit mënuma cee génne Touba. E man la gaynde gi kënse bi, man maa fekk ba wax jafee def.